Sud FM.
Il est 17 heures.
Jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñuy diwaan. 5 waxtu ca Medina Cheikh ca Ndar, bisimila ci xibaar yi. Bokk na ci li ci gën a fës lu aju nag ci jeexitalu Covid 19 yi ci wàllu entreprise yi ñu yëngu ci wàllu presse, daanaka mbir mi dal na seen kaw, lu war a toll ci 4 milliards ak lu tegal ñu daal di nag gis ne ci wàllu nag ñaareelu trimestre bu 2020, diggante avril ak juin boobu daanaka daal nañ ko ci rek ñàkk. Ci ab njàngat ba ci ab expert daal di nag def lépp la ci ruuse, waa CDEPS ci bataaxal ba ñu daal di nag xaatim siiwal nañ ko. Dinañ ci daal di nag jukki mobilisation bi aju nag ci cheminot retraité yu DBF, daanaka dakkal nañu ko gannaaw ba nga xamee ne tey ji ci suba door nañu ngir daal di leen di fay seeni indemnité. Babacar Ndaw dina ci daal di nag addu. Dakar Dem Dikk, foofu syndicat yi nag ñooy sàkku ñu daal di auditer boîte ba gannaaw ba ñu nag teg tebbe kii di maître Moussa Diop, daal di koy wuutale ak keneen. Ñoom nag la ñu daal di nag gis mooy rëq-rëq yi ca boîte yo boobule bari nañu. Dinañ ci jukki jafe-jafe yi ci barabu liggéeyukaay yi, benn ponk lay doon ci wàllu nag wax sa xalaat, di ngeen ci mën a rek addu nga xam ndax mbas mi moo ko daal di gàllankoor wala leneen. Ci kanam dinañ ci ubbi antenne bi. Ñaari nit ñu daal di amee ay gaañu gaañu ca Sédhiou, agent yu OCRTIS ak kenn koo xam ne agent sécurité proximité la. Ñoom nag dañ doon defal seeni opération, ab sàmmkat moo daal di nag tiire seen kaw. Moom nag nee na daf doon fayu wàllu insécurité boobu. Dinañ ko jukki ci wax sa xalaat bi, ngeen mën cee addu. Feebaru mbas mi ak xayma bés bi, daanaka lu war a toll ci 83 ci ay contamination yu bees daan nañ koy rek nemmeeku. Cas communautaire yi 41 la, 33 ci ay nit nekk nag ci réanimation. Dinañ ci teewlu xayma bés bi ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. Wàllu nawet gi dinañ ci daal di nag jukki gannaaw plan boobu nga xam ne bu jàmp la ngir ñu daal di taxawu yenn ci ay ville, bokk nañ ci Dakar, Saint-Louis, Pikine, Louga, Rufisque, Tivaouane ba ci nag Matam, Kaolack ak Tambacounda. Njiitu réew mi ne daal plan urgence boo xam ne lu war a toll ci 6 milliard war nañ ko caa daal di nag dugal. Dinañ ci daal di nag addu. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar laata ñu dikk ci wàllu tàggat yaram bi. Dalal ganu bés bi, ubbi antenne bi ci wax sa xalaat lay doon. Alassane Wade moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis lay doon.
Sud FM.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi, mbokk yi, ni leen ko waxee ci boppu xibaar yi, ci jamono mbas mi nag tax na ba ab xayma daal di nag bàyyi ko jëm nag ci entreprise de presse yi ak jafe-jafe yañ cay daal di nag dund jamono jile. La ñu daal di nag gis mooy daal di nañ cay ñàkk lu war a ëpp 4 milliards ci ñaareelu trimestre bu atum 2020, ci contexte bu métti bi nga xam ne nag mu ngi koy liggéeyee. Conseil diffuseur ak éditeur bu presse yi di CDEPS daal di nag gis ne dogal yi nga xam ne njiitu réew mi jëloon na ko ngir gunge entreprise yi gën a loru ci wàllu nag mbas mi, ñu daal di ci xayma wàllu nag presse bi. Service ab expert comptable bi nga xam ne nag mu ngi bàyyeekoo ci ONECA daal nay amal ab njàngat ba tax na la mu daal di nag gis mooy wàllu nag presse bi ak yokk wàññeeku daal di nay rek am. Xayma gi sax war a toll ci 70 yoo jël ci téeméer ci chiffre d'affaires bu dee nag presse écrite bi. Gannaaw ba mbas mi doore ak léegi, revenu yi bàyyi ko ci wàllu télévision bi 54 yoo jël ci téeméer ba ci nag 45 yoo jël ci téeméer ci yeneen support yi ci mel ni rajo, presse en ligne ba ci imprimante yi ak nag ñii di distributeur journaux yi. Moo tax koppar gi yëpp ñu daal di koy xayma ci 4 milliards ak 402 millions yu tegal 783 yu tegal 714 ci suñuy koppar diggante weeru avril ak juin boobu. Situation économique boobu nag daal ci wàllu nag média yi tax ñu daal di def yenn ci ay xeetu digle, bokk na ci yi nga xam ne dafay aju ci wàllu finance ak yeneen yoo xam ne nag du mbirum nag koppar, ñu xayma ko ci wàllu nag fiscalité ak anam bañ koy daal di nag defee ba yembal ko ñi nga xam ne nag ñooy liggéey ci wàllu nag presse bi. Waaye itam yenn ci institution yu ci mel ni nag.
IPRES ak doole bañ leen ci war defar. Bokk na ci itam mesure yooyu jëm ci wàllu nag koppar gi, financement bi dem ci secteur googule, waaye itam li aju ci wàllu nag ligne de crédit yi ñuy amee ba ci garantie ya muy daal di nag àndal. Rapport googu nag daanaka dina mën a tax ñu gën a sauvegarder liggéey bi presse di def, ay employés ñu daal di leen rek taxawu. Ñoom nag waa CDEPS nee ñu jébbal nañu sax bataaxal ministère bi ñu dénk wàllu culture ak communication ngir mu daal di nag dox mbir moomule. Ñu ne nag presse bu Sénégal ci baatu nag CDEPS ñuy daal di am yaakaar nag gunge njiitu réew mi ci li aju ci mbirum koom-koom, solution économique googu nga xam ne secteur presse daanaka jàmp nañu daal di koy taxawu jamono jile. Waa CDEPS ñoo daal di siiwal boobule bataaxal. Ci këru liggéeyukaay yi dañuy daal di desandi ak li ci mel ni DBF. Ñoom cheminots yi retraité yi doon sàkku ñu daal leen fay seeni nag ndàmpaay. Ñoom nag dakkal nañu grève ba ñu sumboon. La ko waral mooy direction ba tey jii ci suba daal dinay tàmbalee fay li nga xam ne nag mooy seen indemnité retraite yooyu nga xam ne jëloon nañ ko ci atum 2018. Dañuy dem ba Thiès fekki Babacar Ndaw.
Cheminot retraité yi tàmbale nañ jot seen koppar. Retraité atum 2018 nag ñoom ñoo tàmbale mbir mi. Amadou Jigi Diagne jiite collectif ñi retraité ci Dakar Bamako ferroviaire 2018, 2019 ak 2020.
Léegi dañuy njëkk a fay ñi nga xamee ni ñoo demoon retraite 2018. Altine 7 fan si weer wi dina commencé fay ñi nga xamee ni ñoo retraité 2019. Altine 14 fan si weer wi dina fay ñi nga xamee ni ñoo retraité 2020. Suñu paree si ñooñu, dinañ song ñi nga xamee ni seen borom kër dañoo génn àddina.
Ñoom nag tey jii buñ ci egsee, jàpp nañ ne ñu bare dugal nañ ci seen loxo, ba tax na 7 fan ñuy yendu di fanaan fi nga xam ne mooy gare bu Thiès, waaye it dakkal lépp lu doon dem ak dikk.
Ñu bare dugal nañ seen loxo parce que am na ñoo xamee ni dañ koo dox ci suuf. Meeru Thiès Talla Sylla, li mu si dox yëpp yëg nañ ko. Association wu imam yi ak ulema wu Thiès, gàcce ngaalaam.
Ñoom cheminot retraité yi ñaan na nag lu ni mel bu mu amati si kër gi. Amadou Jigi Diagne.
Li nu négocier lépp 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 lépp, dañ si boole lu mel nii. Suñu mënee def ba mu bañ fee amati lu mel nii, bu mu fi amati na dakk. Biñ ko waxee directeur chemin de fer bi nga xam ne moom nañ doon toogal, moom wax nañu ni si kàttanu Yàlla lii dina def lépp ba dootu fi am, ba nga xamee ni képp ku retraité, kàttanu Yàlla dina jël sa xaalis jox la ko.
Di fàttali lu toll si daanaka 500 million koppar moom la leen jox ngir ñu complété si li nga xamante ne jotoon nañ ko jël. Amoon nañu 80 million ak ñeent ñu leen avancé woon si jamono Tabaski. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw. Beneen këru liggéeykaay ñu jàpp nag liggéeykaay yooyu bokk nañ ci wax sa xalaat ak jafe-jafe yi ñuy daal di traversé. Dakar Dem Dikk moom, syndicaliste yi ñooy daal di sàkku ñu daal di càmbar barabu liggéeykaay bi gannaaw ba ñu nag dàqe maître Moussa Diop ca boppu kër liggéeykaay boobule. Moom sax ne ñu dafa daal di bàyyi yenn ci ay rëq-rëq ca boîte ba, bokk na ci ay téeméer ci ay kaar yi nga xam ne dañoo taxaw seen versement wàllu nag IPM ak nag coopération d'habitat yi ba ci seen cotisation yi ñu war a nag amal ca IPRES, caisse sécurité sociale itam lañ fa war a dugal ci koppar yooyu yëpp tax liggéeykat yi jàpp ne war nañ mën a xoolaat boîte boobu. Alioune Badara Konaté nekk secrétaire général Union démocratique liggéeykat yi, ñu déglu ko ak Mame Diarra Da Silva.
Ñun bettuñu. Ñu jàpp sax ni dafa yéex. Moussa Diop bañ ko war a jëlee ci boppu société bi dafa yàgg, parce que depuis très longtemps wane na des signes d'essoufflement que ni moom mënutul dem, mënutul dem dans la mesure où boo xoolee entre 2014 et 2020 amassé na fi une somme d'argent boo xamante ni wax dëgg Yàlla bu fekkente ni développement société bi rek moo ko soxal, alors société bi kon développé na bu yàgg. Tey jii suñu moitié car bi dañoo panne. Transport urbain bi gis nga ne car yu ndaw yi ñoom ñoo koy def. Loolu du suñu rôle. Ñun artu nañu état bi ne ko attention, il faut que nga jël sa responsabilité. Yow yaay dugal fi xaalis, yaa fay dugal ay car, yaa fay nommé directeur général, donc lépp lu ñu def si biir société bi dafa war a leer. Te waa ji acte yi posé nii jëmul kër, donc il faut ngeen dimbali ñu ci loolu. Mais depuis le mois de janvier ba léegi ñu ngi posé le même problème. Peut-être tey la ko Yàlla sottal, mais ba mu war a jógee si boppu Dakar Dem Dikk yàgg na, du tey.
Kon dafa bàyyi ay problème yu bëri.
Dafa bàyyi ay problème yu dul jeex. Tey jii boo demee si Dakar Dem Dikk, boo demee au niveau du service social, pré baptême amul, coopérative d'habitat yi kenn leen kenn fayu leen, IPM bi kenn fay ko, restaurateurs yi waxi noppi. Ay problème moom rek la fa bàyyi yu dul jeex. IPRES, caisse de sécurité sociale kenn fayeeku ko. Yooyu yëpp dañ ko suspendre en attendant ñu trouver de l'argent. Lii ñun suñu jëm fan la? Dafa war a rendre compte de sa gestion.
Loolu moo tax ngeen di exiger audit.
Waaw, bien sûr, moo tax ñu exiger audit organisationnel ak audit financier pour xool société bi fu mu toll fan la.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njariñu askan wi.
Insécurité gi ci mim réew itam ci la daal di bokk. Ñaari nit ñi daal di amee gaañu gaañu ndax dañ leen rek sox bal ca Sédhiou. Ab agent bu OCRTIS ak kenn ki fare agent sécurité proximité, kooku gaañ nañ ko yu xaw a rek woyof. Ñoom nag dañ doon amal opération guddi bu 23 heures jotee ci guddi googu, gannaaw ba ñu jotee nag ay tiir yu daal di dal seen i kaw. Ki def li ni mel nekk ab sàmmkat, daal di wax ne da doon riposter, maanaam da doon daal di rek fayu ci tiir yi nga xam ne bàyyeekoo na ci agent yooyu le. Mbir mi nag lëndëm lool ba tax ñu daal di cay ubbi enquête foofu ca Sédhiou, Moussa Dramé.
Mbir mi mu ngi xewee ci booru 23 heures, 11 waxtu, ci diggante ay dëkk bi di Malifara ak Diabougou, féetewoo ci commune Nianga, ci tali bi la ñu duppee route nationale numéro 6 ci département Goudomp. Ci kaddu yu bari yoo xam ne jot nañ ko taataan, dafa am benn policier di agent de la police de l'Office central pour la répression du trafic illicite des stupéfiants, ñu gën xam ci OCRTIS, ak it benn ASP di agent de sécurité de proximité, ñoo xam ne ñoo dem di xaar ay trafiquants de drogue ci barab boobule. Te it mu am ci kenn koo xam ne da doon dawal benn moto, mu daal di génn ci barab boobule. Policiers yi ne it dañ ko arrêté mu bañ a taxaw, waaye yàggul tuuti mu dellu soit am ci it sox boo xam ne daf ko jëmale seen i boor. Ci kaddu boo xam ne ba tey fësal nañ ko it, mu am ci it benn fusil artisanal, mën a fetal yoo xam ne tëgg yee ko defar. Mu am ci it gaañ-gaañ yu métti métti yoo xam ne amal na ko it ci policier bi di OCRTIS, ndax it fu nekk ci yaram dafa am ay plomb, maanaam ay xeetu doom boo xam ne it moom mooy dugg ci yaram ji it fu bare. ASP bi it naka noonu it am ci fu bare boo xam ne it daf ci am ay gaañ-gaañ, waaye nee ñu it ki nga xam ne si moo di policier bi moo ci ëppale ci gaañ-gaañ yoo xam ne jot nañ kaa am. Ci kaddu yoo xam ne tamit jot nañ kaa taataan ci boor yi Ñaanga, ñu bare ñoo xam ne ñoo askanoo ci commune boobu la it leneen la ñuy layal, ndax it ci kaddu boo xam ne mu ngi soxexoo ci Yoro Mballo, nekk meeru Ñaanga, nee na it gannaaw bu mu laajee ñu bare, dañ ko xamal ne it waa jiile moo xam ne moom moo soq ko jëmale ko ci kaw policier yi. Nee ñuy policier yi ñoo njëkk soq ci moom laata muy dellu soit am soq boo xam ne it moom it def na ko ci ñoom. Yoro Mballo di ci yokku ne it barab bay dafa am lu bare loo xam ne it ay xeetu bandi la ñuy dogale ay nit ñi di nangu seeni doomi alal, ndax it nee na it bés bi ko jiitu woon talaata am na it ay nit ñoo xam ne nee ñu woon ay douanier la ñu woon, ñu daal di nangu doomi alal bu toll ci 10,002 moo xam ne dañ ko jëlee ci kenn koo xam ne mu ngi fekk baax ci dëkk boobu la te ak it yeneen jumtukaay yoo xam ne jëlee nañ ko ci moom. Waaye fi mu toll nii it mbir mi dafa jaxasoo lool, kenn amagu ci lu leer. Lu am ba des moo ne rek ñett ay bés yi ci gannaaw, policiers yi di OCRTIS tegoon nañ loxo lu bare ci yamba ci barab boobu la, te it ñu bare njort na it trafiquant yi mënees nañ organiser wu ñoom it. Brigade régionale OCRTIS xamal na ci ne it fi mu toll nii duñ leen may benn yoon ñi dal di jàllale li ni mel. Ñi fàttali ne sax am na kenn koo xam ne mu ngi fekk baax ci réewu Guinée Bissau, policiers yi lay teg ko loxo ci ay bés yee weesu, te it ñu dal di ko jébbal parquet bu Sédhiou. Policier bi lay bu OCRTIS moo xam ne moom moo ci jëlee gaañ-gaañ bu métti métti ci njolloor ci alxames bi, ñu doon fexe ba mën ko yëbal Dakar ngir ñu mën cee woyal ay faj. Ki si doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé bu Sud FM.
Moussa Dramé, jaajëfal ko. Wàllu insécurité bi di ponk beneen ci wàllu wax sa xalaat, gannaaw kër liggéeyukaay ak jafe-jafe ñuy daal di nag jànkonteel. Mouvement Y'en a marre daal di nag addu jëme ci seen i ndaje, plan d'action yi ñu daal di nag teg ngir daal di jàppale way consommateurs yi. Waaye itam bokk na ci li ñuy gën a rek ñaawlu seen membre yi nga xam ne dañ leen daal di teg loxo, jàpp ne nag amul lu wundu li di mel. Birama Ndiaye daal na koy rek topp. Birama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, mel ni waa Y'en a marre ñoom ñu ngi woon ci conférence de presse, seen membre yi ñu teg loxo bokk na ci li ñu gën a rek yëkkati.
Ni nga ko waxee noonu la, Adama. Waa Y'en a marre sànq la ñu pare ci janogoy taskatu xibaar yi. La ñoo ñaawlu bokk na ci li ñu teg loxo seen ñooñ, fanaan lool leen ca commissariat ba bët set, ñu xëy bàyyi leen ne la toppewu leen dara. Loolee nag la ñu bëgg mu dakk, ndaxte nag dañoo njort ne dinañ ko def yeneen i Sénégalais ak yeneen i jàmbur yoo xamante ne seen yoon newul ci li nga xamante ne moom mooy xeexu privé. Jàpp ne nag loolee dinañ jël seen woka niki ëllëg ñu dem yóbbu ko fa mbaxana doone benn, ñu topp ko. Beneen ba seen beneen plan d'action ci talaata gi ñu dëgmal, yemboog 8 fan ci weeru satumbar gi, nee nañ dinañ fas yéene dàppaliwaat loolee fépp fi agence Sonatel nekk, agence Orange nekk fii ci biir réew mi ci Sénégal. Dina am ay pàcc pàcc groupe nit ya dem ngir rek daal di ñaawlu la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu yokku teeg yooyu nga xamante ne Orange daal dina ko def niki 22 fan ci weeru sulet gi ñu génn, ngir ñu daal di sàkku Orange deltu ginnaaw. La ñu mënta dëkku nag mooy li tax njiitu réew mi daal di ci àddu woo directeur Orange ngir rek mu daal di wàññi la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu prix yooyu. Mu mel ni daal faalewul kàddu yi nga xamante ne njiitu réew mi wax na ko, ba tax rek ñoom ci seen wàllu bopp ne nag tey la ñu gën a takku ngir rek loolee gën a dellu ginnaaw. Adama Ndione.
Jaajëfal ko bu baax, Birama Ndiaye. Ñu daal di dikk nag ci xew-xew bés bii di wàllu mbas mi ak xayma bañ cay def saa su nekk. 83 ci ay cas yu am feebar bi ñu bees wàññi nañ ko. Cas communautaire yi di 41, ñi nekk réanimation itam 33, Lañu ci nag 2 fan yi ñu daal di génn wala démb ak tey, ministère santé wax ne nag amul kenn koo xam ne gis nañ ne daal dina ci ñàkk bakkanam. Directeur bu prévention, docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, dellu siwaat ci situation bés bi ci micro Sud FM.
Ci 1032 test yi ñu jot a def, 83 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 42 mooy cas contact, mooy ñi nga xam ne jot nañu feebar bi parce que dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 41 cas communautaire. Cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñ fu ñu ko jëlee. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Thiès am na ci juróomi cas communautaire, Gibraltar am ñaar, Grand Dakar am ñaar, Guédiawaye ñaar, Kaolack am ci ñaar, Kédougou ñaar, Mariste am ci ñaar, Mbao am ci ñaar, Parcelles Assainies ñaar, Sédhiou am ci ñaar, Tivaouane am ci ñaar, Yeumbeul ñaar, Ziguinchor ñaar, Fatick am ci benn, Ngor benn, Ouakam benn, Ouest Foire benn, Passy am ci benn, Pikine benn, Point E benn, Rufisque benn, Saraya am ci benn, Sicap Liberté 2 benn, Touba benn ak Yoff benn. 47 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 33 ñu nga réanimation. Kenn ñàkkul bakkanam bésu démb alarba 2 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 10,826 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 9553 wér nañ ci, 287 ñàkk seen bakkan. Mu des 3985 ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale di ñaanal ñooñu nekk hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale di woo askan bi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk. Di leen fàttali nag, na ngeen aar seen bopp, aaraale seeni njaboot ak askan wi. Pour loolu nag, mu ne ngeen bàyyi xel ci masque bi, bu leen ko fàtte, di raxas seen loxo saa bu ngeen ko munee, te aussi respect distance sociale, mooy maanaam fépp fi nga xam ne mbooloo yi dañ fay daje, nga fexe ba bàyyi lu toll mètre sa diggante ak ki nga janool, ki nekk sa ginnaaw, sa càmmoñ wala sa ndeyjoor. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Xeex wàllu inondation yi di ndox yi taw yi faral di yàq ci quartier yu bari, état bu Sénégal daal di teg nag ab programme ngir daal di defar assainissement yi. Lu war a toll ci 10 ci ay dëkk, bokk na ci Ndakaaru, Saint-Louis, Pikine, Louga, Tëngéej ba ci Tivaouane, Matam, Kaolack ak Tambacounda. Koppar ga 60 milliards ci suñuy koppar. Plan bu yaatu, programme boo xam ne dañoo bëgg nag lépp luy assainissement ci dëkk yooyu ñu daal di koy nag def. Projet boobu dina laal lu ëpp 2 million wala lu jege sax 3 million ci ay nit fii ci mim réew. Ay téeméeri kilomètres yoo xam ne réseau yi évacuer ndox mi lay daal di nag doon. Kii di nag directeur bu prévention yore wàllu nag inondation yi di Alpha Sidibé, ñu déglu ko ci ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Am na lu ñu def. Li ñu def mooy que président tabax na au moins 2000 logements, génne ay nit ci mbënd, yóbbu leen ci ay logements sociaux ci cité Tawfekh Yaakaar ak Ñagga. Mais aussi parce que bi mu ñëwee tamit dafa fekkoon fii benn projet bu ñuy wax projet Jaxaay boo xam ne jeexul woon, mais dafa jeexal boobu, tabax foofu tamit 505 logements. Donc au total 2500 logements la ñuy tabax, jox leen ay population yi nga xam ne dañu nekkoon ci mbënd. Mais programme bi yemul Dakar rek, parce que programme bi mu ngi continuer toujours au niveau du ministère de l'urbanisme, parce que dañu prévoir aussi tabax au moins 700 logements ci yeneen dëkk yu mel ni ay Thiès, lu mel ni Saint-Louis, lu mel ni Fatick, lu mel ni Kaolack et cetera. Am na ay programme yu ndaw yoo xam ne dina permettre ñu génne population yi ci mbënn.
Yaa ngi koy tudd léegi, bëri na ay projet yoo xam ne dañu ko fi teg ngir fexe ba xeex lépp lu jublu ci wàllu mbënd bi, fexe it ba askan wi génn nag ci jafe-jafe yu ñu ciy jànkonteel. Ndax tey jii mën nañu wax ne ba ngeen tàmbalee projet yi ak léegi, am na loo xam ne daal askan wi ñu ngi ciy gis seen bopp?
Li ñu def Dakar fii, c'est vrai que ñu ngi wax waxu mbënd, mais comparé ak li passé, c'est-à-dire li nekkoon fii en 2012, bon, nit ñi xam nañ ne que ça n'a rien à voir. Lu mel ni par exemple Dalifort, ñooñu bon fàtte nañ luy mbënd, Ouest Foire et cetera, une partie de Bambey, Am na yeneen investissement yi ñuy def ay Diourbel par exemple, ah, ay Ngolomit. Am na daal yu ñuy def yoo xam ne c'est visible et te nit ñi mën nañ ci teg seen loxo.
Li mën a nekk na rek daal di defaraat quartier yi nga xam ne mbënd mi laal na ko. Opération boobu, bu fekkee ne daal def nañu njàngat li ci wàllu technique, koppar yi koy financé daal di nag teew ak matuwaay ci aju yëpp ñu jël ko. Loolu Abdou Birahim Diop yore wàllu ouvrage yeeg équipement yi ca ville bu Ndakaaru, jàngat boobu la ciy def ak Babacar Samb.
Saluer d'abord cette vraiment décision présidentielle très importante vraiment, parce que aussi ku xool léegi chaque fois bu nawet commencé, quartier yi nga xam ne ci dëkk dëkkuwaan yi sax ba ci biir dëkk ba ci sax ville yi ci ëpp dañuy am ay coono yu metti yoo xamante ne ci wàllu dëkkuwaay bi. Donc nekk na loo xam ne lu ñuy rafetlu. Loolu nag boo koy def nag ci dëkk boo xamante ne déjà fa nit yi nekk la, waaw, fi nit yi nekk la, dëkkuwaay yi. Donc du nekk loo xam ne lu yomb la yomb, mais quand même nekk na loo xam ne maa nécessaire daal pour faj jàngoro. Des fois góor bi il faut nga xoos ko pour mën ko kii. Donc foo xam ne ni nekk nañ fa, nga jëlee leen fa pour defaral leen fa, wala nga xool est-ce que sax lieu yu ñu nekk sax nekk na lieu yoo xam ne baax na pour comme dëkkuwaay. Waaw, nekk na loo xam ne du yomb moom, du yomb, dina laaj ay moyens yu bëri.
Li ni mel, est-ce que laajul benn étude boo xamante ne bu mucc ayib la?
Ah waaw, ay étude moom c'est à la base, parce que xam nga comme boo xoolee boo bëggee def yu mel noonu da ngay am ñaari difficulté yoo xam ne moom ñaari contrainte majeure. Benn bi moom mooy nga am ay études fiable ak xaalis. Xaalis boo fekkee am nga xaalis bu doy, nga mën a def ay études yoo xam ne yu baax la, parce que des fois dina am dëkkuwaay yoo xam ne da ngay nekk ci foo xam ne soo xoolee nekkul place su dëkkuwaay, place boo xam ne yoonu ndox la. Yoonu ndox moom ku fa nekk, des fois boo bëggee def ay opération d'aménagement yooyu nekk na lu possible, mais des fois day demander à ce que nga def ay moyens yu métti yu cher, wala des fois tamit nga xool léegi yow est-ce que sax li nga bëgg a def déplacer population bi dëkkuwaay du gën a yomb. Loolu yëpp ay étude moom mooy tax nga mën a xam léegi loolu ndax lu mën a nekk la wala lu mënta nekk la.
Waaw, xeex leneen mooy wàllu nag virus. Service national d'hygiène bu brigade bu Mbao daanaka jébbal nañ leen ay jumtuwaay logistique yoo xam ne nag ñooy mën fax ni daal di jàmmaarloog mbir mi ca barab yooyu le ba ci sax wàllu mbas mi. Opération boobu ñu bëgg rek def, bu ko defee barab yi ñu war a rek désinfecté yëpp ñu amal ko. Lancement bi amal nañ ko ca brigade bu Mbao. Moustapha Kane mooy chef division éducation ca service d'hygiène, yore seen communication, ñu déglu ko.
Kon tey ñu ñëw fii nag di lancer fii ci Mbao, ndax Mbao importance bu xam ne am na ko ci wàllu Dakar ak aussi sax ci wàllu rek problème mu hygiène ak yooyu. Kon nag loolu moo ñu indi fii tey. Loolu tamit boo gisee tey ñu tànn ko fii mooy dañoo amat aussi partenaire boo xam ne ñu ko boo xam ne benn projet USAID la, ñu koy wax médicament technologie pharmaceutique, bu gis liggéeyu service d'hygiène ni mu ama solo ak moom ba ñuy gis ñu ñàkkoon ay moyens loolu, mu ne man dama leen a bëgg a jàppale ngir ngeen former seen agent yi ba ñu am xarañte bu baax ci traitement yi nga xam dañ ko def. Xam ngeen ne service d'hygiène moom ci xeex bi ñuy xeex mbas mi, moom rôle dafa nekk ci li ñuy wax prévention, contrôle infection, maanaam feebar bi ni muy wàlle, moo xam ci barab yi ñuy faje la, moo xam ci biir dëkkandoo yi la, ni muy wàlle moom xeexam foofu la jëm. Moo xam day waxtaan ak nit ñi ngir di leen fàttali mesures barrières yi, wala sax muy pomper barab yi nga xam ne nit ñi dañ fay dajee, ndax gis nañ ne contamination yi lu mel ne marché yi boo gisee sax tëjoon nañ leen, lu mel ne masque yi loolu tax ñu tëjoon leen. Waaye comme ubbiwaat nañ leen, war nañ leen di pomper régulièrement ba bu fekkente ne virus bi dafa nekk ci jaww ji, ñu am produit yoo xam ne nii ak appareil yi ñu yor, suñu ko pompé vraiment virus bi dafay dem ba faagaagal ko. Boo xoolee ñu lu mat 40 nit dajale na leen fi ñu, ndax dañoo jël brigade Pikine nag, Guédiawaye, Kër Massar, dajale leen fii, ndax xam ngeen ne service d'hygiène wax dëgg yàlla sax en matière d'effectif dafa xaw a néew doole. Te loolu mi ngi ci plan stratégique bi nga xam ne moom financé nañu ko. Def naa ne balaa yàgg ci ay officier wala ay sous-officier wala agent yu nekk sur le terrain danañ ci mën a am lim boo xam ne nii quand même dana tax rôle bi nga xam ne xame woon nañ ko service d'hygiène colon ya ba nëgëni, nga xam ne fu mu mës a dem ñu ne visite bi ñëw na, doole jooju moom leen bëgg a indiwaat. Waaw, tey moom boo gisee ñu indi matériel bi jàppalee ko waa Mbao, waaye nag tey dañoo indi matériel bi pour jàppale leen ci barab yi nga xam ne nii lu mel ne ay marché lay doon wala lu mel ne structure de santé nga xam ne yooyu xaw nañ cee néew doole.
Football, Ligue champion africain lañ koy daal di nag doore. Daanaka 3 weer daal di des ci préliminaire yi. Teungueth FC mi war teewal Sénégal nekk ci ay jafe-jafe ji ngir war di waajal boppam. Directeur technique bu équipe ba Alassane Dia di ci yëglu, ñu déglu ko di Linkilaan.
Waaw, ni ñu koy préparé déjà mooy depuis quand même des semaines Au niveau du club, ñu ngi liggéey ci wàllu administration bi pour parfaire en tout cas suñuy document yi ñuy may ñu engagé. En même temps aussi liggéey ci wàllu moyens yi ñu war a mettre en place ak logistique bi. Maintenant, programme technique bi nga xam ne bi mooy permettre peut-être joueurs yi ñu reprendre, retrouver seen i capacité, loolu c'est du ressort de l'entraîneur et de son staff. Ñoom nag ñu ngi ci xalaat.
3 weer ngeen am ngir waajal compétition bi ba xam ndax temps bi dina doy.
Bon, xam nga nag li ñu toog dafa bari, donc bu ñu nee 2 mois aussi, bon, dañuy jéem a xëy na def planification rek, mais planification bu kañ lay doon pour les entraîneurs? Maintenant il va falloir faire ça parce que ñun ñoo engagé wu pour dem bokk ci Coupe d'Afrique bi. Donc il faut que ñu régler problème yooyu en tout cas progressivement et sans faire du mal aux joueurs. Ay du mal mooy ñu surcharge leen inutilement, ñu fexe ba ñu retrouver petit à petit seen i capacité. Mais jafe-jafe yi nekk sama kanam nag mooy fooy jëlee sparring, parce que non seulement club yi commencé gu ñu entraîner, nawetaan sax bi nga xam ne daan du jouer léeg-léeg ñoom amul. Donc boole ci encore protocole sanitaire bi nar a nekk ci kanamu club yi, ñaari club yi sax laay wax. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne ñu ngi ci sunu kanam. Bon, maintenant on verra bien nanka nanka comment naka lañ koy mën a gérer.
Ci loolu nag, tour préliminaire yu compétition yu CAF dina door 20 fan ci weeru novembre bi ñu jëm. Tëngéej nag war a teewal Sénégal Ligue africaine des champions. Jaraaf, coupe CAF bi moo koy daal di nag teewee. Jaraaf googu sax, tey jii kenn ci seen international, ci seen nag ancien international, daal nay génn àdduna, Baye Touré. Tey jii amal nañu rob bi ca mosquée bu Sacré-Cœur ci teewaayu monde sportif bu bari. Daal nañ koy jébal boromam ca mosquée ca sëggu jullit ca Yoff. Jeexaleek Ligue des Nations ak deuxième édition bi ñu koy amal ci alxames gi. Programme bi, Allemagne ak Espagne ñoo gën a rek fas ci laale bi am 18h45 lay daal di nag doon, mooy affiche bi ñëpp di xaar ci journée boobule. Ci boobule waxtu itam, Ukraine dina laale ak Suisse, Russie ak Serbie, Turquie ak Hongrie, Finlande di laale ak Pays de Galles, Bulgarie ak Irlande, Slovénie ak Grèce, Moldavie di laale ak Kosovo. Nekkoon xibaar yi ci tàggat yaram. Ganu bés bi la ñuy daal di nag dalal kii di Alpha Sidibé, mu yore wàllu nag xam-xam màcc ci wàllu nag gestion inondation yi. Gannaaw dogal boobu njiitu réew mi daal di nag jël, waxtaanam ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Sud FM, ganu bés bi.
Ñu ngi ak Alpha Sidibé, yow yaay directeur de la prévention et de la gestion des inondations ci ministère de l'assainissement. Tey jii nag ñu bëggoon xam, bu ñuy def xayma jëmale ko ci gox yi nga xam ne mbënd bi daf leen a sonal, lan mooy seen tolluwaay fii ci biir réew mi?
Li ma ci mën a wax mooy que xam ngeen ni yéen ñëpp, bi président ñëwee ci pouvoir bi, dafa mettre en place benn programme décennal de gestion des inondations. Programme boobu lañ ko tënkoon ci ñetti phase. Dafa amoon benn phase urgence, benn phase intermédiaire ak benn phase moyen et long terme. Phase d'urgence bi ak phase intermédiaire bi déjà on def nañ ko, ça a été déjà exécuté. Ñu ngi ci phase moyen et long terme. Ci li ñuy def ci programme boobu, dañu def d'abord ci premier sous programme bi mooy li nga xam ne lépp loo xam ne dafay tax ñu gën a xam suñu dëkk, dëkkuwaay yi, et cetera. Donc mooy li ñuy mën a wax aménagement du territoire. Donc léegi loolu déjà am na liñ ci def lu am solo, mooy que tey Sénégal am na li ñuy wax schéma directeur d'aménagement et de développement territorial, boo xam ne dina schéma directeur dina permettre ñu gën a planifier, maanaam ci jël en compte dans suñu planification yi lu mel ni risque inondation. Mais ci beneen pàcc yi mooy bi nga xam ne mooy restructuration ak relogement bi. Foofu tamit ñëpp teg nañ seen loxo que am na lu ñu def. Li ñu def mooy que président tabax na au moins 2000 logements, génne ay nit ci mbënd, yóbbu leen ci ay logements sociaux ci cité Tawfekh Yaakaar ak Ñàgga. Mais aussi parce que bi mu ñëwee tamit dafa fekkoon fi benn projet bu ñuy wax projet Jaxaay, boo xam ne jeexul woon, mais dafa jeexal boobu, tabax foofu tamit 505 logements. Donc au total 2500 logements la ñuy tabax, jox leen ay population yi nga xam ne dañu nekkoon ci mbënd. Mais programme bi yemul Dakar rek, parce que programme bi mu ngi continuer toujours au niveau du ministère de l'urbanisme, parce que dañu prévoir aussi tabax au moins 700 logements ci yeneen dëkk yu mel ni ay Thiès, Lu mel ni Saint-Louis, lu mel ni Fatick, lu mel ni Kaolack et cetera, am na ay programme yu ndaw yoo xam ne dina permettre ñu génne population yi ci mbënn.
Yaa ngi koy tudd léegi, bëri na ay projet yoo xam ne dañu ko fi teg ngir fexe ba xeex lépp lu jublu ci wàllu mbënd bi, fexe it ba askan wi génn nag ci jafe-jafe yu ñu ciy jànkonteel. Ndax tey jii mën nañu wax ne ba ngeen tàmbalee projet yi ak léegi, am na loo xam ne daal askan wi ñu ngi ciy gis seen bopp?
Li ñu def Dakar fii, c'est vrai que ñu ngi wax waxu mbënd, mais comparé ak li passé, c'est-à-dire li nekkoon fii en 2012, bon, nit ñi xam nañ ne que ça n'a rien à voir. Lu mel ni par exemple Dalifort, ñooñu moom fàtte nañ luy mbënd, Ouest Foire et cetera, une partie de Bambey. Am na yeneen investissement yi ñuy def ay Diourbel par exemple, ah, ay Ngolomit. Am na daal yu ñuy def yoo xam ne c'est visible et te nit ñi mën nañ ci teg seen loxo. Programme yi nag day continuer, ah, programme day continuer parce que comme ni ma leen ko waxee toujours ci réalisation ak drainage eaux pluviales yi, am na benn programme bu bees tamit bu ñuy def dans au moins 10 dëkk, ah, te boobu ONAS mu ngi ci. Donc boo demoon tey Kaolack, nga dem Xaaxul, di nga gis ne am na lu ñu fay def. Boo demoon Kaffrine, nga dem Diamaguène Centre, di nga gis ne ñu ngi fay def. Donc liggéey bi mu ngi continuer, ah, voilà. Donc c'est vrai que dina continuer, c'est vrai que am na fu am na lu ñu réglé, am na li des, mais ñu ngi ci.
Léegi nag, ci lu jublu ci yenn ci gox yu mel ni Pikine, Guédiawaye ak tamit sax yeneen gox yu nekk ci biir réew mi, dañoo gis ne ba léegi malgré seen projet yooyu yëpp daal, ñoom ñu ngi ci biir ndox bi. Ndax am na loo leen jagleel?
Oui, c'est-à-dire que boo xoolee tey en fait li fi gën a compliqué ci Pikine ak Guédiawaye effectivement mooy ñi nga xam ne ay quartiers yu bees la, maanaam ay zone d'expansion urbaine, la zone de Rufisque. C'est vrai que léeg-léeg bon day am un peu retard entre installation nit ñi ak réalisation ouvrage. Mais li ma la mën a wax mooy que dëkk yooyu yëpp, dëkk bu nekk am na programme am, te programme yi comme li ma ko waxee ñu ngi en cours d'exécution. Benn processus la, mais ñi ñaa ngi ji.
Alpha Sidibé, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Wax sa xalaat, ponk yi nii la tëddee woon: entreprise yi daal di traversé jafe-jafe ci la daal di nag bokk na ci itam insécurité bi ak sooxante bal yi am foofu ca Sédhiou. Bi ci des mooy wàllu Covid bi nañ koy amalee saa su ne. Kenn la ñuy jël ci ligne bi, 88 628 98 98, biir réew mi. Allo, waaw.
Adama mi yinte.
Mi yinte caskay.
Bargil famde.
Ok.
Mbay Laay moo nekk ci buumu jokkoo bi.
Mbay Laay, waaw.
Di nuyu Alaaji Saas Mbuub, taalibe sëñ Mbàkke Madina. Di ñëw ci mbiru Covid bi, yàggoon naa ci wax, damay continuer di ci wax. Di wax ne président Macky Sall moom bàyyiwul loxoom, ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, action sociale, maire Yoff, bàyyiwul loxoom. Tey la gën a am Pastef, tey la gën a taxaw. Yàqkat yi nag bon ñu ngi yàq ba tey. Loolu doxoon man la fii coow li du fi jóge Adama, coow li kanam la jëm, ndax gars yi dañu bëgg falu te xamuñu yoon bi. Te defe nañ ne nag bon bu Diouf Sarr échec wala président échec dañ jot ci réew mi. Moo tax ma leen di wax coow li du fi jóge. Kon président Macky Sall dañ gën a taxaw si ginnaaw, dooleel ko, gën a taxaw si ginnaaw Diouf Sarr, jàppale ko ci li nga xamante ni bon xeexu Sénégal yëpp la. Di la wax ni mbas mi yàgg naa la wax ni kenn mënu ci dara, sunu borom rek naka sama góor ga waxee woon, lu commencé penk ba soow ñëpp a jommi, ñëpp a jaaxle, yàlla moo fi sës. Sos yi nag du fi jóg. Maam Cheikh ne na si yeneen yi ba léegi ñu ngi sosal doomu aadama yi, waaye kenn du la indil firnde, kenn du la indil firnde. Yàlla yàlla fayal ñu ko, mooy borom jamono. Du ma noppee di ko wax, man sama référence la. Donte nag bon mbiru insécurité bi dama ciy ñëw, ne état bi gën a taxaw. Président def na si lu bari. Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'intérieur bu am solo boobu, def na si lu baree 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 bare. Président mi ngi koy xool, mi ngi koy piis, na gën a def li muy def ci sécurité, na gën a yokk loxoom. Xam naa ni bon sécurité 100% amul États-Unis, amul France. États-Unis ñi ngay rey nit ñi, foofu la gën a wulee ñaay insécurité. Te ñooy wootee États-Unis, man li ma jaaxal dañuy wax loo wax yoo xamante ni yow sa bopp doo naan ñii kan la ñuy waxal. Ñun ay Sénégalais lañ, mais lu yendu Italie day fanaan ci Ndakaaru. Du dëgg, xam nañ lépp. Président moom nag ku ko attaqué ñu ne waaw kooku moo baax, ku wax ci lu président lu baax ñu bëgg la attaqué. Te dañuy dégg fii lu nekk ni wax président day njuuj njaaj, président day nangam, mu nekk njiitu réew yilif ñëpp. Adama Ndione buy jàll dañ koy laf laf nele président jàll ba pare, mbay laay bu jàll ñu koy laf nele.
Ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi, 88 628 98, allo.
Adama, maa ngi lay siyaare, Mamadou Demba Douala.
Maa ngi lay delloo ziar waa.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla waa.
Di siyaare bu baax sama ñetti ustaas di leen ñaan gudd fan ak wér ak xéewal ak ndam ñu bari, yàlla na ko Yàlla def te ñu yokk ñaan yi bu baax ndax jàngoro ji gën a delloo te gannaaw. Dolli ko ci lu mu delloon ay loraange mit gën a suuf ci ndox mi ci dara ji yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Su loolu jàllee, mbiri société yi nag gàllankoor yi bari na parce que jàngoro jee ko waral. Société yi ci baree bari lañ mënoon mënatuñ ko. Ak bu fekkee liggéeyatoo heure, defatoo la nga war a def, vraiment da nga war a amee am ay koom-koom day wàññeeku. Te say employé bis sax dañ di gën a teg bët, bëgg nga yokk la nga leen daan fay wala la nga daan def dara du ci manqué. Yooyu yëpp ay jafe-jafe lay doon. Wàllu sécurité nag moom, sécurité moom am ko 100% comme noonu ko Mbaye lay waxee yombul, parce que wuyu yu nekk ci ab ruq di reyantee ko fetalante, loolu alkaati mënu koo fekke, gendarme mënu koo fekkee. Après la ñu mën a ñëw rek constaté, def seen enquête, ñi nga xam ne ñooy def lu yoon ñu fexe ba teg leen loxo. En tout cas police, gendarmerie moom xarañ nañ lool ci seen liggéey. Macha Allah, Sénégal seen takk der seen liggéey moom mën nañ ko niñ ko man jaaduwul. Kon boog il faut que loolu ñu félicité leen. Waaye nag koñ bu nag nit taxaw fa di wattu nit ñi moom loolu du lu yomb. Te boo demee agressé ak violence yu bari ci koñ yi, loolu wuyu yi dëkk ci koñ baa koy defal. Du lu neex a saafara, mais réew mi am na sécurité de, ñàkku ko de. Boo génnoon ci Afrique bii da nga yàkkam caat ci Sénégal ndax ay ñaawteef yu bon yooyu gis ñu ko def bëccëgu dara kam alkay sax dañuy taxaw di ko fekk duñ jox dara. Kon fii moom am na ñaan yu mag yu baax yu fi nekk yoo xam ne ñu ngi ñaanal nañ réew mi, réew mi am jàmm, gën a yokk am jàmm. Loolu lañ ko ñaan mag ñi fi nekk, saa borom saxal leen ci, yàgg leen fi. Suñ moo tax yàgg ci lool ci wér, ci jàngoro ji dellu ci gannaaw, ci nit ñi waaj dem ci màggal ga nañ ca war a demee, kenn ku ne yor say masque ak la nga war a yor, jël say matuwaay, ñu dem ci jàmm, ñu ci jàmm. Képp kuy bi di liifar wala ngay dëxëñ di ko yóbbu Tuubaa, Tuubaa duñ koy dunde ay liifar ci dëxëñ ki ay document. Tuubaa moom benn kaddu lañ am, benn solution lañ am, mooy sëñ bi. Ci lañ moom la ñu teg bët, moom la ñu déglu, déglu ñu ma Samba wala ma Demba. Merci beaucoup.
Ñu jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98, bitim réew. Allo, allo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama, man la Chérif.
Waaw Chérif, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp. Maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mais Oustaz Adama, man dama yaakaar ni président Macky Sall war na jublu bu baax ci petite et moyenne entreprise yi. Lépp lu mu mën a def pour mu réussir son mandat na ko ci boole. Parce que petite et moyenne entreprise moom moo yore réew. Parce que ci petite et moyenne entreprise si ngay jógee nga doon une grande entreprise. Gis nga tey Ali Dangote tey bu nekkee industriel, c'est grâce à l'État nigérien. Obasanjo moo ko jàppale ba Ali Dangote doon industriel tey, le meilleur industriel de l'Afrique. Parce que état il faut mu jàpp ci petite et moyenne entreprise yi. Et li mu bëgg a def noonu, les 100 000 logements, man maa ngi ko ciy encouragé. Parce que gis nga acteurs sociaux yi ci intervenir dafa bari. Ci wàllu peinture, ci wàllu tabax, ci wàllu menuiserie, ci wàllu leneen ak leneen ak leneen ak leneen, dafa bari. Parce que quand l'habitat va bien dans un pays, ce pays-là, l'économie va bien. Na ci insister. Te formation bi tamit na ci insister, ci former leen, organiser leen. Parce que doomi réew mënut a dem te secteur mi le président, l'État jàppalewu leen ci formation, jàppalewu leen ci investissement. Xam nga pour tabax une petite entreprise, il faut 15 à 20 ans. Ñun ñii am entreprise xam nañu nu mu demee, lan ngay def pour nga am ko. Boo demee ba am ko nag, li ko yàq tamit dafay yomb. Il faut que état bi nga xam ne ki mi ngi ci ginnaaw, il faut mu dugal ci loxoom. Tey France boo gisee Air France, Air France privé la woon, ay lettres la daan yóbbu. Tey bu doonee compagnie, c'est parce que français yi dañ ci jàpp. Donc na bàyyi entreprise yu mag yi muy jox diili ay France ak yeneen de réew yi. Mu basé wu ci ñun li ñu am suñu réew, mu organiser leen, mu former leen, mu financer leen, taxawu leen ba pare encadrer leen. Sonacos mu changer machine yi, suñu fleuron entreprise yooyu mu changer machine yi. Dëkk yi nga xam ni que Sonacos yëpp mi ngi fa, ñu changer les machines, dolli production bi. Loolu moom mooy dundal ab réew, mais c'est pas dem jël ay entreprise yu mag. Dëgg la, soxla nañu expertise, mais expertise bi warula doon ñoo xam ne que dañuy ñëw ñu campé ci réew ma.
Nekk fa di liggéey, dañ leen di dem jëli pour quelques moments, 6 mois wala un an.
Ok, daal di nay matal ci jàngatam ci wàllu woowu. Am na keneen. Allo waa.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Sëñ bi, na nga def?
Waaw, ñu ngi fi.
Man de maa ngi lay siyaare bu baax waay.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaare.
Di la xamal ne daal xam naa ne daal far daal metti na. Far ci boppam moo xaw a metti, parce que moom bu dee far ñi ànd ak gaa yi, luñ wax ñu ne baax na, waaye ñi farul ak gaa yi itam luñ def lu baax baax ñu ne baaxul. Man daal loolu jaaxal na ma trop. Gannaaw loolu itam ñi nga xam ne dañoo immigré ji ay Amérique ak France ak Italie, dama gis dañuy imposé naan li nekk fii, li ne Amérique buñ ko defee, ma defee ne Amérique ak France ak Italie yëpp ak Mali gii ak Gambie benn la. Ku amul ci sam réew la nga bëgg, il faut nga dem ci réewum jàmbur wuti ko fa. Waaye du jógee nag nga wuti ni nga imposé rek ne li ñu da ngay gis koo xam ne moom buy wax day mel ne dañu war a bàyyi li nekk Sénégal gépp jël li nekk Amérique. Te tey bu fi président bi demoon ñu ne dafa topp tubaab yi, lu tubaab yi wax la ñuy wax, lu tubaab yi waxul la ñuy wax. Moom daal la waa ji waxoon ci moom man mbaam rek. Waaye xam naa daal far xaw naa métti moom, waaye bañ a farit métti na. Loolu daal xam naa ko. Amérique ak France ak Italie moom ak Mali ak Gambie ak Côte d'Ivoire lañ yemale, duñ ci roy kenn. Dañuy jéem a seet suñu réew mi mu baax. Mu baax. Parce que bi ñuy immigré ji ñu naan 78 booba du dañoo amul woon fii luñ bëgg a gënal ñu dem immigré yi. Waaye du jegeen lu ne rek ñu ko xanaa la fa baax boobu nañ ko roy. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Alassane, ñu jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam waaw.
Maam Adama, ñu ngi ziare.
Waa, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Maa ngi nuyu suma frère boobu génn, Serif New York. Waaw, léegi maam Adama, xam nga li may wax man ci problème, nangu naa entreprise sénégalais yi ñu jox leen liggéey. Mais li président bi wax, nañu auditer nit ñi. Maam Adama, dama mënul nangu. Gis nga man sama village, nee naa la am na benn lycée bu ñu fa doon tabax. Entrepreneur bi ñu ko joxee, xam nga nan la def? Fan lay jëlee suuf? Day dem ci bayal yi, kàmb yi, suuf si nooy muy tànk suuf si di ko tabaxee ba bâtiment bi dégg naa dañ koo daane. Avec ça, nan lañ mën a jox suñu ñi yore suñu société yi, nan lañ leen mën a wóoloo? Même train bi ngay wax, leneen leneen, foofu jiital sénégalais. Il faut jikko yi ñu changé ko, ñu nekk nit ñu correct. Tubaab yi li nit ñi di wax, ëpp ñu ñu xam-xam, ëpp ñu ñu doole, njub rek la ñu gën a, dañu nekk ay yéefar gën ñu jub. Sénégalais boo ci jox entreprise, su fekkee ciment ba jox la le devis, soo ko surveillé wul dina def devis boo xamante ni xoolal mbënd mi. Depuis temps Senghor ñu ngi wax mbënd mi, ñaata milliards lañ ciy dugal. Xaalis boobu yow soo nekkee sax yow mi nekku ab entrepreneur, kooku war na yenu mën a nañuy audité ñi ñuy jox marché yi, bañu ñuy jox sénégalais yi, suñu société yi fa nekk, bañu ñuy jox leen liggéey. Mais ni suñ leen joxe liggéey ñoom te nañ def te xoolal tali yi ngay gis ñu commencé ko bàyyi ko, nga gis école bu ñu commencé nga bàyyi ko, gis marché bu ñu tabax war ñu ne at mu pare ñu bàyyi ko, yooyu yëpp jaxasoo, xaalis boobu fu ñu ko dugal? Loolu mooy problème bi. Dañu war a auditer ñi ñuy jox marché bi. Président bi li mu wax na auditer ñi ñuy jox marché yi, parce que dafa raisonnable ñu jox ay milliards milliards ay mbënd mi toujours muy ñëw, marché yi ñuy lakk toujours, ñuy naan bu li amul amul, fan la xaalis boobu jaar? Nañu auditer nit ñi, xaalis bu ñu leen koy jox ñu koy dugal fi mu war a egg. Même ripaas suñ ko yónnee ci àll bi noonu lay def, nit ñi duñ ci jot. Soo yónnee engrais nit ñi duñ ci jot, soo yónnee gerte, waaw, affaire fu muy tàkk. Nañu lijjanti loolu d'abord suñ bëggee génne ci guute gi suñ entreprise yi di ñu dugal guddeeg bëccëg. Sénégal yëpp ay kàmb la, foo jaar ñu ko gas bàyyi. Léegi xaalis boobu fan la dugg? Soo waxee ñu naan joxu ñu leen xamul loolu, ba tey ñu bàyyi leen noonu. Suñ leen joxoon nag àdduna li ci biiram, tant que jikko bi changé wuñ ko duñ génn ci problème bi. Dama xewal.
Ok, mu ngoog, daal dinañ yegg fi waxtu bi yemale. Dañ koy ajandi ba xibaaru guddi gi ñu daal di ci dellusiwaat ci kanam tuuti. Rubrique bu ñu jagleel Sud Nutrition lañ ciy toftal buñ ca noppee 18h ak Marie Rosalie Ndiaye, xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Alassane Wade jaajëfal ko bu baax, moo fare woon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekkeek tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi.
Adama Ndione.
Ceci n'est pas un.